Est-ce que dunduñu ko? Balaa ñu ngi koy dund. Da ngay am sa soxna wala nga am sa doom, nga woo ko ci ad daawa as saxiiha, alquran wa sunna, mu sànni la fale, dem topp leneen lu ko neex. Loo ci man? Woow rek, woote rek, woote rek nga ci man. Islam santu la nga rey ko, santu la nga def dara, bal daa sant na nga baaxal dem ci moom, bal daa sant yërmande ba na des, ndaxte Nuuhu wone na ko. Nuuhu yërëm na doom ji ba dernier moment. Sama doom, bul ànd ak ñi tooñ, ñëwal. Waaye doom ji gannaaw yàpp na baay ja, gannaaw dégg na li notable ji wax, yow sa baay daa ñàkk fulla, yow sa baay daa sa baay, sa baay, sa baay, ba mu gëm loola, jàpp loolu. Mu ne ko waay baay, demal waay, man gisoo montagne bi, foofu lay toog, yaasimuni minal ma, ndox mi ngay wax ni non, man maa ngi yéeg ci kaw, demal, demal yaag sa gaal, man maa ngi fii ci kaw, musal ma. Nuhu ne ko sama doom, dangaa xamul, laa asimal yow. Mu ne tey lu la mun a musal amul. Wax ji soof borom bi subhanahu wa taala, fa xaala baynahuma al mawju fa kaana min al muxraqin. Wax jaa ngi bugg a gudd rek, Yàlla yónni benn duus rek mu ajji doom ja, mu ne mes. Mais ba mu jeexee, ba lépp jeex, ñu gaare wàcc, lan la wax borom bi? Inna ibni min ahli. Ci lan la tàmbalee woon? Wa'daka al xaq. Yàlla, li nga def yépp dëgg la, gëm nañu ko, nangu nañu ko, waaye sama doom bi de dem na de, sama njaboot dem na. Mu ne ko déedéet, Nuuhu, kooku du sa njaboot. Lan la? Amalun xayru salih. Ne kooku du sa njaboot de, ndaxte jëfam baaxul. Nuuhu, moytu ma. Mu ne jéggal ma. Hakada. Gis nga, kon ndeke njureel daa am fu mu yem.